Bisub Serigne Touba yi fii ak foo mën a dem ci bitim réew, boo fa demee di nga fa fekk, di nga fa gis jëfi soxna Maam Issa. Ñu ngi koy ñaanal sama borom guddal fanam te wéral cëram. Foo dem fu ñuy liggéeyal Serigne Touba wala fu ñuy wootee jotaay Serigne Touba, di nga fa gis jëfi soxna Maam Issa. Kon nañ ko ñaanal sama borom kàttanal ko te dolli ko wér. Kon dañu ànd ak sama caméraman Sidna Jibril, ñu jox soxna si, bu ko defee mu am ay kàddu yoo xamante ni dina ko sànni ci bis bi nga xamante ni mooy bisub maamam Cheikh Ibrahima Fall. Bismillah.
Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di yeesalaat bu baax sunu njëmbat ci Seex Masàmba mi sunu buntu sëriñ bi. Yo, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xanaa di wax rek bis bii tey jii noo jàngatee bis bu màgg bi itam nga xam ne bisub sant la, waaye bisub tawféex la, waaye itam gis nañ ci taxawaayu ahlu café ci bis bi, ndax macha Allah fu waay nekk di tudd Yàlla rek mel neen ahlu café fekk nañ la fa. Ñu la ci ñaanal itam sama borom defal la ci tawféex bu baax te nu ànd ko ak yow.
Waaw, jërëjëf. Xanaa di am mbégte rek di dellu di ñaanal Seex Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Moom mi def bis bu rëy bii nga xam ndégum murid yëpp la. Dama jëlee la murid yi sax, waaye umma islam yëpp tey bég nañ, ndax tey buñ demee ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, di am bëgg ngërëmu Sëñ Tuubaa, di yëg bànneexu liggéeyal Sëñ Tuubaa grâce Maam Cheikh Ibra Fall. Sëñ Muntaxa nag loolu la xam, mun tey day delloo Maam Cheikh Ibra Fall njukkal. Tey daaka naa murid ba sa xar kanam mi ngi leer naa nga bég lool, feeñ na ci xar kanam, feeñ na ci jëmm yi. Waaw, kon bég rek la ñuy def, di ñaan rek képp ku fi teew tey daal yàlla na Yàlla faj say aajo, te gëm nañ ni fii ku fi jóge tey say aajo dina faj, ndax laa ilaha illallah 24 heures yu set wecc ñëpp ñu tekk di déglu loolu, lu ne mën na faa wàcc.
Macha Allah. Macha Allah, tey ji gis nañ soxna Maam Issa ni nga xamante ni noonu la ñëwee doxinu maam Cheikh jëm melinu maam Cheikh Ibrahima. Tey lii moom tarkaal la, beneen affaire la.
Waaw, man nag maam Cheikh man dama koy dund, ndax man Baye Fallu maam Jaara laa di dund maam Cheikh Ibra Fall. Nii sax dama ko daa solo, waaye tey dama koy yokk. Man xam ne am na photo yu bari yoo xam boo gisee damay sol colug maam Cheikh ba ci xel koom nii laa solo woon, waaye tey dama ko gën a yokk, gën a firndeel sama bëgg maam Cheikh, gën a firndeel sama Baye Fall tey jii.
Macha Allah, kon sant nañu la bu baax, gërëm la. Xanaa looy wax ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi, ndax jëf ji moom macha Allah.
Xanaa ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, yàlla na ko Yàlla may fanu yonent Yàlla nooyinu ak kattanu malaayka, ndax lu mu fi gën a yàgg rek muy gën a neex. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, di ñaanal ahlu Baye Fall yëpp, ahlu murid yëpp, mucc ak yokk ak ndam. Di ñaanal télévision Allemagne bi tamit, Yàlla defal leen mucc ak yokk, fu télé yi mag yi egg ci àdduna bi ñu egg fi, ndax gis nañ ni ñoom bokk nañ ci ñi yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bi, rawatina ñun waa ahlu kam fépp fuñ nekk di liggéey Sëñ Tuubaa, ngeen tàllal ñu seen micro. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa daayira Allemagne bi nga xam ne ñoom maa nekk seen jëwriñ fii ci Sénégal, di ànd ak ñoom ci Maam Jaara ji. Soxna Ndumbe Njaay su ma ko tuddee rek, ak soxna Sali Touba Mansion, tudd naa ñëpp rek, ak soxna Karima Mbacke, soxna Maam Jaara ma fa nekk, ñoom ñëpp rek, ak soxna Astou Mbacke Matala mi nga xam ne moom bokk na ci jëwriñ yi. Di leen sant bu baax, di leen ñaanal mucc ak yokk ak ndam rek.
Sant nañu baax a baax, ñu tàllal loxo yi rek sëriñ bi ñaanal ñu soxna si. Ok,